Da leen woo ba ñu ñëw. Ab sa ñëw na, Fatou Laobé ñëw na sol jasineer bu verte kolu ba noppi, mu mel ni dafa nekk ci jamonoy corona 19. Fatou Laobé masque la sol, masque corona. Xaar ma wan leen pour ngeen xam ne man demoon naa ca tribunal ba. Lu amul seede baaxul. Man duma waxantu, man la Soko mi ci Barcelone, wala duma waxantu. Fatou Laobé nii la def tey, moog jëkkëru ndey Fatou Laobé, nii lañ def sa tribunal ba, nii lañ def sa tribunal ba. Atte bi tey, Fatou Laobé nii la def, nii ma def nii. Barki Seydina Mohamed, masque bii mënoon naay wax nii te duma ko génnee, mais dama koy wax. Nii la def, xool nii, xool, da ko xëcc ba nii, dama kaa jiital. Nii la, xaar leen, nii la maire bi def tey, nii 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 la def, nii, xoolal, xool leen, nii nii la duggee ci tribunal ba. Mu ngi ànd ak jëkkëru Ndey Faatu, mooy paa bi takk Ndey Faatu Lawbe, moom la àndal. Paa bi yore ci saagam, sac à dos, ñu boot saag nii. Saag bi, ci biir saag bi 5 millions ñoo fa ne. Bi ñu taxawee devant le procureur, procureur moo xool gis ni Ndey Faatu Lawbe la mu fa am ci ay plainte bari na. Léegi avocat bi nga xamante ni mooy avocat wu ñoom Ndey Faatu Lawbe xam na ni taxawu tay bi du ko arrangé, ndax bu taxawee devant le juge du 14 millions la war a fay kese, dafa war a fay Mimi, war a fay ki nga xamante ni mooy ab sami ko plainte tey ba plainte am jàpp. Te loolu maanaam daal ak keneen ki nga xamante ni dafa tàggali ko ak sagom. Fatou Laobé moo duggee nii ci tribunal bi tey nii, moom ak jëkkëru ak goro bi, nii lañ def ak goro bi ak paa bi di denc doom ji, nii la ñu def tey ci tribunal bi. Te Covid 19 jeex na bu yàgg na. Yow maman Fatou Laobé, ma ne Covid 19 jeex na bu yàgg. Coronavirus nga tiital policiers yi, tiital procureur, ñëw dugg si ak sa masque te yow duggoo ci salle bi. Barki Seexal Xalifa Ababacar Sy Malick, jëkkër ji la ñu bàyyi mu dugg ci salle bi. Salle bi pour xoola, journaliste nekk fa, taskatu xibaar nekk fa, ña fa nekkoon, procureur ya, juge ya, avocat ya, ñoom ñoo nekkoon ca biir salle ba. Mais man Sokho du ma leen wax ku ma wax de, waaye la xew ca biir salle ba lépp mën naa leen koo nettali. Bi procureur xoolee, procureur da leen taxawloo ba ñu taxaw, ab sa taxaw, sëru Mimi bi taxaw ak jëkkëru Fatou Laobé. Procureur xool plainte yi, xam ni plainte yi bëri na. Avocat ñoom Fatou Laobé xam ni plainte yi aussi bëri na, te buñ ko attee tey mën nañu jël maanaam doom ji tëj ko 2 ans de prison, 2 ans de prison, parce que du mën a fay, du mën a am lu mu fayee lépp. Procureur bi ci boppam nag moo renvoyé li nga xamante ni mooy atte bu tey. Tapote leen ngeen partagé, ma wax leen ban jour lañ koy attewaat. Man xam naa ko, xam naa ban jour la. Barke Xalifa Ababacar Sy Malick, dañ koo renvoyé. Léegi ñu yóbbuwaat doomu Fatou Laobé ba, delloo ko ca prison camp pénal. Foofu lañ ko delloo. Tey moom gisul doom ji, da ko séen rek. Li Ndey Faatu soloon tey mën naa leen ko wax ba wax leen lu jëkkëram soloon. Su ma ko bëggee, lu jëkkëram soloon nag moom laajtew ma ko. Su ma bëggee xam li jëkkëru Ndey Faatu sol, mën naa leen ko wax paa bi. Mais Ndey Faatu mu ngi sol jàllaabe, mooy yooyu di ànd ak kol, parce que dafa dabalaa bopp bi, mu koloo ko, mu sóoroo ko. Mu ngi sol jàllaabe multicolore, waaye couleur bu ñuul moo ci gën a bëri. Nee naa ko xamoo lu nekk ci couleur bu ñuul. Couleur bu ñuul kenn du ko yóbbu tribunal. Tout noir da ngay perte rek. Waxoon naa la ko bee passé, jàllaabe bu noir nga soloon. Ba nga duggee kaso ba léegi ay jàllaabe ngay sol. Mais ana say crop top? Ana say crop top? Ana say couleur yu weex? Ndey Fatou Laobé, ana say couleur yu weex? Ana say couleur yu jaune, yu orange, yu vert?
Olive comme sa yaay ji moom vert la sol, mu mel ni ku police. Corona jeex bu yàgg. Mu tiit ba takk masque, mook jëkkër ji, jëkkëru Ndey Faatu bi, ñoom ñaar ñëpp ñu tiit dem tiital police yi. Bis bu corona amaatee Sénégal jamono ji, xam leen ni coronavirus amatul fenn ci àddina. Ndey Faatu Lawbe moom la yaayam dem sa tribunal ba def nii, sol masque nii ko Covid 19. Lawbe yaa bon, yaa raw Covid 19. Gàcce moo lay bëgg rey. Fu mu toll nii dafa bëgg patam patamex affaire yi pour fay, pour ñu gaaw a libéré. Du demee noonu. Su matee sans tapotage, ma wax leen weer wi nga xamante ni ci la doomu Ndey Faatu, ci la Ndey Faatu Lawbe war a dem taxaw. Ñu koy wax Ndey Faatu Njaay. Jour bi mu war a taxaw devant tribunal, man maa ko xam, man maa ko xam. Keneen ku ko xam, dama nga taal sa live nga wax, dem leen wax. Xamu leen ni woon tey jii nii procureur da leen woo ba ñu ñëw, ñu renvoyé leen. Yëgu leen ko woon, dañ koo renvoyé. Partagé leen, ma gis ne yéen a ngi partagé, ngeen di tapoter live bi. Dañu renvoyé bis bi parce que plainte yi dañoo bëri. Am na ku ci tàggali kook sagom. Kooku da daan jaay ay jën, daan jaay ay ndugg, daan jaay ay lu ne. Gars yi, Fatou Lawbe nëgër ni daaw fii nga taxawoon ne ma Soko no stress, ma ni la naam, nga ni ma danga may tëkku, ne ma Yàlla dina ma àtteeg yow balaa ren di déwén bu dee lawbe laa. Fatou Lawbe, Yàlla atte nañu. Tey maa am ndam, man kese maa am ndam. Dama ne Mimi mi la tëjlu sax amul ndam loolu. Ndam li man maa ko moom. Sénégal gi yëpp ba jàppee sa doom, seen xel yi ci man la ñëw, ndax damay doomu jàmbur, damay doomu jàmbur, am yaay ju baax, di nit ku baax. Man nga taxaw di ma tëkku devant tout le monde. Yàggatul dara, waaye fii ba booba Ndey Faatu du dem këram. Boobu ba léegi nag, page Ndey Faatu bi ne ci TikTok bi, ñoom ñoo ko yore, ñoom waa kër gi. Ñoom ñooy dugal ay vidéo yàgg yu Ndey Faatu pour mën a gaase askan wi, pour ñu jàpp ni dañoo libéré Ndey Faatu Lawbe. Ndey Faatu Lawbe ma nga ca camp pénal. Tey woo nañ leen ba ñu dikk, ñu renvoyé ndeyu affaire bi. Te boo duggee ci seen TikTok yi, ña ngay dugal ay vidéo, waaye du ngeen dégg wax. Xam nga li ngeen dégg mooy vidéo yooyu nga xam ne dañuy jël benn son def ko ci, muy son wu gaaruwaale, waaye du ngeen dégg Ndey Faatu wax ci boppam ne génn naa ci prison bi. Bu leen neexee nag ngeen jël ay mot de passe am, yéen ñi bokk ak moom kër, yéen ñi bokk ak moom place bi muy liggéeyee. Bu leen neexee Fatou Lawbe di leen mën a gaase, ngeen di dugal ay vidéo, waaye loolu taxul procureur bàyyi ko. Ba léegi procureur bàyyiwu ko benn yoon. Dama bëgg mu leer rek. Am na beneen jigéen boo xamante ni dafa war a porter plainte, muy ndaw soosu nga xamante ni jëkkëram day liggéey ci tribunal bu Dakar. Fatou Lawbe nag nga am problème. Ndaw soosu, bëgg naa yow nag ma woo léegi, ki sa jëkkër di liggéey ci tribunal bu Dakar, te ca départ ba nga ni woon Mimi kaa ñu dem porter plainte, demoo porter plainte ba Mimi porter plainte. Waaw, yow moomu demal nga dugal sa plainte. Loolu laa la yëgal. Nga def ni Mimi def, nga def ni Absa def, nga def ni ñëpp def. Affaire yi gën a gonflé sa tribunal ba. Bu ko defee kii di Ndey Fatou Lawbe, yoon man koo teg loxo, daan ko lu toll ci 5 at wala 10 ans. Lu mu fa gën a yàgg rek gën a baax, lu plainte yi gën a bëri mu gën a baax. Dem leen plainte ko, ndax maire bi kumba am ndey kumba amul ndey lay doxal ci réew mi. Dafa jël doomam làq ko, jàpp doomu jàmbur di leen toroxal, di lekk seen alal. Bu ko kenn ñaanal jàmm ci doomam ji. Doom ji trian la, nit ku bon la, procureur yi xam nañu ko, moo tax dañu ko renvoyé. Matalu leen dara. Bu ngeen jógee di woote lambu diis. 5 million dong nga indi, 5 million. 5 million dafa man ku ma ko jox ma añee ko, reeree ko mu jeex. 5 million day dara. 5 million la indi, ànd ak jëkkër ji.
Ba pare mu sol jasineer bu verte. Yaa bon, vert olive. Nga mel ni ku police. Fatou Laobé, yaa ubbi sa saram nday. Yaa toj sa saram nday lawbe gi. Yow gàccal nga kullu kuy lawbe. Nag dangaa tiit, dangaa tiit. Tëju Fatou Laobé bi, tëju doom ji mu ngi mel ni ci moom corona 19 la ñu nekk. Yow dangaa xanaa dangaa doon nelaw, yeewu tiit. Yow corona jeex na bu yàgg. Man mii li tax ma takk ko tey, yow laay ñaawal, xamal ne la nga def sa tribunal ba lépp ngi fii ci man, lépp ngi ci man. Yow corona ba mu jeexee ak nampal ki may nampal moo ma ko nampal. Man nag yéen ñépp laa koy nampalaat, dama leen koy nampalaat. Ndey Fatou Laobé doom ji tey dañ ko renvoyé, delluwaat na ca kaso ba, ca cap fële camp pénal, camp pénal foofu lañ ko tëj. Dañ ko tëj, renvoyé ko, attewuñu ko, ndax procureur nee na li mu gis ci ay plainte mënagu ko atte léegi, day bàyyi ba am jot, parce que lii du lu ndaw. Procureur delloo atte bi ba weer bii ñu jëm, ci weer bii ñu jëm nii ci lañ koy atte. Weer bii lañ koy atte, weer bii. Xam ngeen bët bis la, da ngeen ko bëgg a xam, bëgg ngeen xam bis bi ak heure bi ak lépp. May bandi, may jantal, may bandi, may ruube. Coow li, coow li mana, may soko, may jantal, may ruube. Coow li, coow li mana, maa tëjlu sa doom. Këkka tëjlu man rek la déggal, man rek lay waxtaanal, sama xeetu xëtër la, dama koo bëgg. Soko Mimi, wala nga ni Mimi Soko. Soko Mimi mooy Mimi Soko. Soko Mimi mooy Mimi Soko. Ah! Jeeg bi ci néegi France am jom, Soko Mimi. Waaye Mimi Soko waay, Mimi Soko waay. Lay lay la loo ci Mimi Soko. Mimi Soko mu baax bi, xale bu am jom bi. Tubaarkàlla, macha Allah, liggéeyoo say million rek sànni ko ci air bi. Liggéey rek nga xam, xamoo jubadi. Yow mi ñuy jàppal doomu Ndey Fatou Laobé bi, dugal ñu ko ci kaso bii. Yow Mimi, saa bu ma xëyee maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Yal na la Yàlla sàmm, sàmm sa njaboot. Yal na nga gudd fan. Yal na nga gudd fan. Mimi, loo bëgg yal na nga ko, yal na ko Yàlla defal. Yal na la Yàlla sunu borom bi sàmm, Mimi. Ndax sàcc yu bon yii, yow mi leen jàppalu, Sénégal amuñu sa fay. Billahi, dama ko yàgg wax, tey sénégalais yëpp xam nañ ni maa ne ci dëgg. Ay waay Mimi, waay Mimi, waay. Waay Mimi. Yaa tax Fatou Laobé jël masque corona Covid 19, ànd ak jëkkëru Ndey Fatou Laobé dugg ci tribunal ba. Heure bi waroon na fekk ñuy nelaw di grasse matinée, di jaay seeni produit, di nax sénégalais yi. Waaye fu mu toll nii seen liggéey yëpp dafa arrêté wu. Kenn laay fatul. Ñoom ñëpp ñu ngi taxaw perturbé wu, lekkuñu, naanuñu. Gars yi, xam ngeen kañ lañ koy àtte? Tey ba ñu demee dañ leen renvoyé le 8, le 8 ci weer bi ñu jëm, incha Allahu rabbi, la ñuy àtte Ndey Fatou Laobé ca tribunal bu Diamniadio. Ca tribunal bu Diamniadio. Ne waaw, na ñëpp a bind Mimi dugal kër. Bind leen Mimi, Mimi Soko, wala ngeen bind Soko Mimi, ngeen dugal kër. Waaw, ngeen dugal kër. Mimi fajal na jeeg ju bari, fajal na sama yaay sax. Sama yaay mi mu doon saaga ndey di ko xas, tey Yàlla gàcceel na la. Na ñëpp dugal Mimi Soko. Waay waay, Soko Mimi, Mimi Soko. Jërëjëf waay Papa Story, jërëjëf Seetam Tendance, jërëjëf waaw Mimi Soko Diop 221, jërëjëf Mimi Soko, waaw Mimi Soko, Soko Soko. Waaw waaw, laay lay la lu, laay lay la lu Mimi kat. Waaw, mu ngi noonu Mimi Soko, waay Soko Mimi, Mimi ngoog, Mimi ngoog. Yow toogal di seetaan rek, yow toogal rek di seetaan. Dëgg neexul, Yàlla dafa atte. Ndey Fatou Laobé delloo nañ ko ca kasab Diamniadio ba, Tey jii la waroon taxaw devant tribunal. Nee nañu ko li nga amee ci ay plainte dafa bëri, ndax Mimi plainte na la, te mooy borom France. Tubaab bi dañ ko déggal di ko déglu. Waaw, yow nga fekk état, yow xamoo Mimi xanaa. Boo xamoon Mimi, boo xamoon Mimi, yow xamoo Mimi. Mimi di kilifa gu mag, jëkkëram di punkal ngandi maami dofi punkali. Yow jëkkëri Mimi, policiers yi sax fii, tubaab yi sax dañ koy moytu. Yow xamoo Mimi. Mimi moo wàccee boppam. Mimi kilifa gu mag la. Yow yàgg nga lekk xaalisu sénégalais yi muy rëcc, mais nga laal xaalisu Mimi, laal nga xaalisu laalaake. Laalaake nga laal, laalaake ba nga laalee Mimi rek nga toj la. Yow mënoon ngaa sàcc ñëpp ba mu des Mimi. Nga fekk état nga koy laal. Mimi état la, état xale, état, état la. Photom xoola, kenn mënu ko am fii. Man rek maa am photo Mimi. Kenn xamul Mimi, man rek maa ko xam. Kenn nag xamul Mimi, man maa ko xam. Maay wax ak moom. Waaw, maay waxtaan ak moom. Waaw, jàkkaarloog moom, ñuy waxtaan, bokk ndey bokk baay, muy sama sœur Mimi. Kenn xamul nu mu mel, mais ak jongoma nag, Mimi dafa rafet de. Waaw, yii ak jongoma bokkul ak mère bi mel ni mère golo, mère gaynde. Sàcc bii, sàcc xaraamata jaay beeg ba ñoom ñu tegaloo, mu mel ni rato nii, rato tukkër faatuloo, mu mel ni rato. Nga dem ba Màkkatal Mukarrama, Yàlla sunu boroom xoolal dogal kaaba gi ci boppam moo la lakk, nga mel nii, nga mel ni dàngin, nga ñaaw salte, amoo xaalis, ngay sàcc xaalisu Mimi mi am xaalis. Yow boo ñaanoon Mimi mu may la, boo ko ñaanoon da lay may. Yow xamoo Mimi xanaa? Ah, mii nga koy jaay reewande. Mimi nga xamante ni yaayam rek la bëgg, Yàlla teral na ko, namul dara. Millions yii nii xoolal, yëngalu ko sax. Nee na ma soo ko xoolal, gisa kii dafay jaay reewande. Man li mu saaga woon ajaratu Roqay si moomu gën a metti. Man bu waxee loolu rek sama xol bi day tooy. Mimi, su ma amoon avion tey ma may la ko Mimi, di la dawalal foo bëgg ñu dem fa. Lii bu la doyul xaw ma lu lay day deete deet deet. Mimi, su ma amoon avion tey ma may la ko, di la dawalal ba si biir data yaayu fàttaloo bee. Lii bu la doyul xaw ma lu lay doy. Damay jël avion bi dawal ŋaayi data yaayu faatuloo bi, atterrissage, dugg ci biir, def attaché votre ceinture, wàcc nag. Xoolal, tëjël Mimi oto bi, avion bi, téye loxo Mimi nag, ne ko kaay wàcc, yow kilifa nga. Kilifa nii lay mel. Waaw, kilifa nii lay mel. Boo liggéeyee say million dignement, bu ko caga bu mel ni faatuloo bi nar a sàcc, nga yóbbu ko ci yoon rek, ñu tëj ko, tëjal la doomam. Waaw, doomam foo dégg ci Mimi, du woo nga Mimi. Barki Seydunaa Muhammad, Fatou Laobé doo ko weddi. Billahi wallahi, dafa am lu may bañ, waaye woo nga Mimi di jooy ba sukk ci tànku sëru Mimi, ngay bërëŋu naan kaan ngir Yàlla, damaa bëri ay noon, damaa bëri ay noon. Barki yonent Yàlla bi, billahi wallahi wa tallahi, ngay jooy di sujjootal rak sëru Mimi, ngay sujjootal sëru Mimi. Léegi nag affaire bi nekkatul Mimi kese de. Natt bi, natt oto bi, Mimi kese bokk ci. Mboolem ñi ci bokk ak ñi bokk ci natt normal bi ak ñi bokk ci natt oto bi, yéen ñëpp laa bëgg ngeen génn dem tribunal, ngeen déposer seeni plainte, ñu contre Ndeye Fatou Laobé ak yaayam. Escroquerie bi ñu koy toppee, yàgg naa leen ko wax, gëmu leen ko woon. Tey Yàlla may na ma dëgg ci Sénégal. Nee woon naa leen Fatou Laobé sàcc la, doomam sàcc la, te dañoo réew. Yàgg naa ko wax, ngeen may saaga ay ndey. Yàgg naa wax réewande gi mu nekk ci doomu Fatou Laobé ak Fatou Laobé nu ñu ma wax lu ñaaw. Tey maa ngi nii, am naa dëgg ci yéen. Lu ngeen fi mujjee nekk soo ko baal ko. Xoolal kii lu mu bind moom, xoolal kii li mu bind, c'est la vérité. Dama yàgg a wax ay trian lañu, amuñu xaalis, xaalisu jàmbur yi la ñuy jël di ci xew, di ci puukare, di ci dem Màkka. Ndey Fatou Laobé, jëkkër ji oto buy jar 9 millions lay dawal, 9 millions lay dawal ci mbedd mi. Doom ji xoolal, moo jël alal ñoom Mimi dem jox ko jëkkër ji, tekkiwul dara, paala bu xobi daas. Yéen nag may dégg. Ndey Fatou Laobé, lépp lu ko dal yaayam moo ko teg. Yaayam Ndey Fatou Laobé xale dong la, xale la, muumin la, moom xamul dara.
Xale la, moomin la, moom xamul dara. Waaye daal jàppaleen ni le 8 lañ koy taxawal ca tribunal bu Diamniadio. Tribunal bu Diamniadio. Tey jii Ndeye Fatou Laobé ma nga war a fanaani sa camp pénal. Waaye bu le 8 jotee si lay doog a jóge camp pénal, doog a dem Diamniadio ngir ñu àtte ko. Buñ ko àttee ba tëj ko 5 ans wala 6 ans wala 7 ans, xaw ma lu procureur yi décidé, waaye luñ ko mës a tëj rek, incha Allahu rabbi, lépp lu ci am ci cas bi rek, man dinaa ñëw ma xamal leen ko, nettali leen ko. Mbëlee mbëlee mbëlee, Fatou Golo gi, sa xol bi naqari na, yaa ngi bëgg a dee. Yéen ñi koy jàppale, yéen laay waxal, man bonuma, bonuma de. Bàyyi leen di ma waxal Soko yaa bon. Ku ma ci wax Soko yaa bon, dinaa ubbi sa lëfal ndey. Ku ma ci bindal Soko yaa bon, dinaa sa jo. Ab sa nag am na jom, ab sa xam na boppam, ab sa man te teg ay million am bëgg ko ñàkk nag, du ko ñàkk. Ab sa dalay porte plainte, yaa ko menacé, yaa ko traumatisé. Yow maire bu bi, yow tribunal dalaa war a tëj ba dama caabi ja. Man mii sax danga maa traumatisé, yaa ngi nii traumatisé ma. Jour yi ma war a noppaliku, maa ngi toog di la laay fan laa nga ñëw takk sa masque corona Covid 19, jàkkaarloog monsieur le juge. Yaa bon, kii moo bon waay. Waaw, bonjour jarbaat, jarbaatu Soko, maa ngi lay bëggee bu baax. Mani yaa bon, Fatou lu Golo, yaa bon, yaa bokk bon, yaa gàddu bon, yaa taw bon, yaa tepp sa digub data ndey. Képp ku la jàppale, képp ku la jàppale, lépp lu mu yaakaar ci àddunaam yàlla na tas. Yàlla bu la kenn jàppale, te kenn waru laa jàppale nag, parce que nag fii nga nekkoon di yàq doomu jàmbur yi, di sàcc alalu doomu jàmbur yi, te ñooñu dañoo am ndey am baay. Nga jël sa doomi bopp, nga jël sa doomi data bopp, mu gënal la doomi jàmbur yi. Nga làq doom di dóor doom. Kumba am ndey, kumba amul ndey. Kuy bokk ci natt bi, yow yaay jóg def vidéo, yow complice nga, dañ laa war a jàppale dëggaale sa ndey ci kaso bi. Waroo cee mucc de, gorewuloo. Yaa ko wax, lépp lu dal Ndey Fatou Lawbe, yow yaa ko ko teg. Bëggoon teral ndeyam dong moo ko dugal ci lii. Da ngeen di am seen doom war koo teral, du ngeen ko def. Ngeen bàyyi ba retraité di sonal seen doom yi. Meeru Sénégal yu bëri nii la ñuy def ak paa yu bëri dañu ñàkk jom. Dañuy dem ba màgg, duñu tabax seen kër, jàpp seen taawu kër sonal ko. Da yaa war a tabax kër gi de, yaa war a defar fii, ñun dañoo sonn. Boo sonnee nga dëgg sa ndey. Yow mi jur sa doom kay, yaa war a teral sa doom, waaye da ngay jur sa doom toog di xaar sa doom teral la, ba mu dugg ci sàcc alalu jàmbur, ñu jàpp ko ci kaso bi, ngay toog naan damaa am naqaru xol. Sénégal gi yëpp noonu la ñuy def, tu Ndey Faatu kase de. Ndey Faatu moo feeñ la ak yaayam. Meeru Sénégal yéeg paa yu Sénégal yi ñàkk jom yëpp nii la ñuy def. Dañuy jur seen doom war koo teral ba mu màgg di tex-texi, waaye dañuy jur seen doom bàyyi ko ci mbedd bi. Ah, ba noppi nag yaruñu ko, tettewuñ ko, jàngaluñ ko, ba noppi jur sa doom, xamaloo ko lu baax. Yow loo jàngal Ndey Fatou Lawbe? Del boole ay nattu jàmbur di jël seeni xaalis ñu ciy liggéey. Bu ñu liggéeyee, waaw, balaa ñuy teggi dinañ am temps pour delloowaat xaalis bi. Nañuy suul bukki di suluy bukki. Lii nga jàngal sa doom. Yow mënoo tari sax ayatul kursi bu jeex, sa doom mënu ko. Loo doonul taalibeem, doo doon sëriñam. Loo ko jàngal? Xanaa lëmbal li nga man. Ndey Faatu mën na ko. Daan nañu waxtaan appel vidéo, mu may lëmbalal. Ku mën a lëmbal la. Lenn rek moo ma naqari woon, neexuma woon ci Ndey Faatu jamono jooju, noboon na ma sax, mais bëñ yi moo fange ba ñu Ndey Faatu Lawbe yi nii la defoon. Xoolal, bu daan wax ak man, ma ne ma Soko bisu ne saka weesa weesa. Man ne ko yow fu ma jëm ak yow? Yow bisu sax mënoo ko wax ndax say bëñ permettre luñ la ko. Maanaam ñaari bëñ yi mel ni rata moo nekk ci bëñu Ndey Faatu yi. Bu daan wax ni la foo ko fekk mu mel ni ku mer katt ndeyam, yaayam yaru ko nag ba pare reewal ko. Buy dem Angleterre yóbbu ko, buy dem France yóbbu ko, buy dem Suisse yóbbu ko. Nekk xale bu ndaw nag, yaay ji reewal ko. Bu daan wax ak man appel vidéo, yaay ji di tux cigarette am, toog nii ci wotam di tux cigarette am.
Wala daf ma koy paas. Parce que jàppoon na ni man damay doon goro goro Fatou Laobé. Man dinaa goroloog sàcc yii. Man de bu ma duggoon ci sa doom àdduna kon dañ may mbamba tey. Ñu naan goro Soko bi moo sàcc ak man ni ma siwee. Ak man ni ma siwee. Xam nga ne du ma goroloog ndey Fatou Laobé. Billaahi, façon mbëggeel bu nekk wax na ma ko. Naan man l'amour est une flèche lancée par Dieu, captée par la jeunesse, oubliée par les vieillards. Ma ni ko yooyu yëpp sama yoon nekku ci. Bëggante ak yow du ma ko def. Du ma ko def de. Billaahi. Billaahi. Booy bi xoolal, da daan tëmbal nii di sol yu yaraax. Mësul xoolal di ma woo. Moo tax déggu leen Fatou Laobé lu mu wax. Nee na Soko Noster, yow mi ñàkk jom, fii nga doon toog, sama doom ji ñëw, ah, nga koy wan say kooy. Waaw, mu may wan ay datam. Loolu sama yoon. Man may góor. Bu ma ndey Fatou Laobé wanee data bi ma xool ko. Luy problème bi? Allo? Ça va bien, kooku?
Man la, doo ko ubbil cagnotte nga jàppale ko rek te Yàlla tax.
Ah, ma ubbil ko cagnotte, yow la kan?
Ubbil ko cagnotte nga jàppale ko, man la madame Ndiaye.
Ah, madame Ndiaye, ñu ubbil ko cagnotte nga wax.
Fatou Laobé trop yow.
Ah?
Bëgg nga Fatou Laobé, ubbil ko cagnotte, ñu defal ko 200, 300 yooyu noonu, bu ko defee ñu mën koo ubbil doomam bi.
Du ñoom ñoo doon wax, ñoom ñoo doon wax namuñu dara.
Ah, doy na waar de. Dafa bëri sax.
Yow ñaata at yaa ngi dégg may wax Fatou Laobé sàcc la, doomam sàcc la?
Yàgg, yàgg na, yàgg na. Te say wax moom, dëgg Yàlla, caaxaan lañ ko doon teg de, waaye moom boo xool ci biir dëgg la. Doy na waar daal.
Mais jamono jooju yéen a ma doon saaga ay ndey naan man Soko dangaa toroxal maire bi, bàyyil maire bi, fe sàccul dara, da ngeen koy sosal.
Billaay, billaay, dëgg la de.
Saa bu génnee naan sama noon yi, noon yàgg na ci àddina. Waaw, juddu bu riis la am, ndey Faatu juddu bu riis. Juddu bu riis mën na koo am nag, ndax golo sax am na juddu bu riis. Yow ku sa baay di golo, sa yaay golo, sa maam golo, say tante golo, say bàjjan golo, say umpaañ golo, sa juddu riis na, nga juddu doon golo. Juddu bu riis moom jarul jaay, ndax nee naa la golo sax juddoom riis na. Ndax sa baay golo, sa yaay golo rek, loolu nga juddu doon golo, yow sa juddu riis na. Mais li am solo mooy nga bañ a jël alalu jàmbur. Sa juddu bu riisee, nga bañ a dem di sàcc. Boo sàccee rek, sa juddu boobu riis, yow tilimal nga ko.
Ñaaw na moom.
Waaw, lu tax génnul weddi ko? Mu naan juddu bu riis. Ndey Faatu kay juddoom riis na. Yow juddu bu riis boo xamante ni da ngay wër di trian ba policiers yi jàpp la, xam ni trian nga, ñu tëj la ci kaso yi. Nga naan nattu Yàlla foofu, kaso jommul kenn, kaso jomb na kenn kay. Waaw, waaw, ñàkk jom a tax nga naan kaso jommul kenn. Moom de kaso bi mu nekk moom kaso jommul kenn, ndax nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bala may dee rek ñuy duula laale. Nga sàcc ñu yóbbu la kaso, loolu jomb na as gor. Kaso jommul kenn, waaye nga sàcc ñu yóbbu la devant le juge, ñu atte la atte ku sàcc, atte arnaqueur, loolu jomb na as gor. Kaso jommul kenn, waaye jomb na as gor. Ñu jàpp ko, ñu ni dafa def détournement xaalis d'argent, blanchir, wala jaaykatu pëndëx la woon, wala jaaykatu yàmbaa la woon, wala danaan wër di arnaquer million jàmbur yi, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Dama ni kaso jommul kenn, waaye jomb na gor. As gor, as gor buy dem kaso du demee noonu de. Déedéet, ndogalu Yàllaa ko fay dugal, waaye du sàcc ba ñu jàpp ko dugal ko fa. Mu naan kaso moom nit ñu baax ñi jaar nañ fa. Bu fa nit ñu baax ñi jaaree nag, lu baax moo leen fa yóbbu. Waaye yow sa doom ji la ko fa yóbbu dafa triande, dafa sàcc, ñu jàpp ko tëj kaso. Loolu sa gàcce la, sa gàcce la war a doon. Boo toogee nga ni dara mettiwu la ci nag, da ngay duul. War na laa metti. Ndax nag ñoom Fatala Njaañ Jaañ ak ñoom Adja Xaar Mbay ma jaaga say nawle lañ. Ay ñoom Viviane Ndour mii day xale-xalelu, yéen a maase génération. Jur na fi Philippe Ndour, jur na fi Zeyna Ndour. Ay Pajero la ñuy dawantoo, di dem Angleterre, di dem Suède, di dem fépp ca àddina. Ay star lañu, waaye sa doom ji di star star lu. Ba ma koy xam boobu la gën a ñaaw sax. May wax mu waaye jaay du Fatou Laobé sama yaay. Ndax man soo ko man yow sa fans la, waaye man Fatou Laobé mooy sama yaay. Ma ne ko sa yaay daa def dara ci réew mi lu ñuy tiitaroo? Sa yaay lu dul taxaw di lëmbal la fi def. Ak wayu gaaruwaale. Ah, wayu gaaruwaale.